يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy topp ci Rafah TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di nuyu Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké Fallilou, di ko ñaanal mu yàgg fi ak wér. Ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax ci weeru koor bi ñu nekk, muy Ramadan Mubarak, di leen ñaanal ñu dugg ci ak jàmm te génn ci ak jàmm, lépp lu ñu ci jaamu Yàlla suñu Boroom nangul ñu ko ci barke Cheikhul Khadim. Suñu émission tey nag nekk yoor yooru koor, ñu fas yéenee ànd ak yéen waxtaanee ko. Yoor yooru koor nag tey, thème bi nga xam ne jël nañ ko mooy thème bi gën a fës ci semaine bi, yi nga xamante ne bi xew na ci semaine bi te ñëpp ràññee ko. Loolu lañ fas yéenee ànd ak yéen waxtaanee ko ak yéen. Ñu ànd ko ak suñu gan Cheikh Mouhamadou Fadal Ndiaye, nekk suñu naataango, nekk fii ci Rafah TV, di présenter émission bi ñuy wax Sawtul Xaq, muy kàddu dëgg. Ñu bàyyi Cheikh Mouhamadou Fadal mu nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Setu Ndiaye, sama doom baay, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax, di ziyaare mboolem koo xamee ni jullit nga ci weeru koor wi nga xam ne moom la ñu dugg, di ñaan sunu borom defal ñu tawféex, defal ñu sutura te mànguloo ñu weer wi, di ziyaare ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci seen Rafah TV. Yàlla sunu borom defal leen tawféex, defal leen ndam. Comme ni nga ko waxee, soxna Sotu, yoor yooru koor, incha allahu taala, yaakaar naa semaine bu nekk da ngeen ñu ci mën a am, ñoo bëgg koo seq ak suñu doomu baay bu baax bi, macha allah, fas yéene tee waxtaan li nga xam ne moo soxal réew mi rek, incha allah. Jërëjëf soxna Sotu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadal, nuyoo bi rafet na, macha allah. Comme ni nga ko waxee rek, saay su nekk ci semaine bi, chaque semaine dinañ ko am benn yoon ci biir semaine bi fii ci Rafah TV. Tey nag yoor yooru koor jëloon li gën a fës ci semaine bi jamono ji. Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu bëggoon a xam naka nga gisee problème mu Adji Sarr ak Sonko. Un an mënul jeex, boobu ba léegi mënuñoo xam fan la coow li féetee. Loolu noonu nan nga ko gisee?
Ok, jërëjëf soxna Satou ci question bi. Comme ni nga ko waxee rek, xam naa dañuy wax malheureusement, malheureusement ci Sénégal, malheureusement ci time bi nga xam ne moom lañ koy waxtaanee, ndax bu ñu ñëwee ba weeru koor ñu wax ni Sénégal réewum jullit la, ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu mars, loolu lu doy waar la, lu xaw a malheureux tuuti la, lu metti la ci xol, ndax waroon nañoo mën a am yeneen débat yoo xam ne moo ko gën a xaw a sut tuuti. Waaye comme que li wolof naan lu ay di waxu lu kii di jàmbat, faaw ñu waxtaane ci. Comme ni nga ko laajee sànq, dossier la boo xamante ni fi mu ne am na at ak lu tegu, boobu ba léegi ñu ngi dem ci demal ak dikkal. Gis-gis biñ ci am rek moom mooy ñaar waroon naa mën a tax ñu vidé ko. Bi ci njëkk moom mooy amul benn dossier ci Sénégal, histoire du Sénégal, dossier boo xamee ni war naa mën a tax wala taxoon na lu tolloog 14 nit faatu ci Sénégal, histoire du Sénégal loolu mosu cee am. Kon lii moom mooy première yoon wu njëkk woo xamee ni ci histoire du Sénégal dossier, maanaam problème diggante ñaari nit ñoo xamee ni ay citoyens sénégalais lañ, góor ak jigéen, am lu xew seen diggante, ñu naan am na wala amul, ba lu tolloog 14 ndaw faatu ci. Kon loolu du lu ndaw. Ñaareel ba moom mooy mbir la moo xam ne daanaka fi mu toll nii tax na république bi doxatul. Léegi fi mu toll Sénégal dafa mel ni ñi nga xam ne ñooy état bi sax amatuñ liggéey. Maanaam ñun ci suñu jëm bopp amul lenn loo xamante ni tey moom la ñuy wax lu dul diggante maanaam Ousmane Sonko, Adji Sarr, dossier dugg na fii, dugg na fii. Pour man kon dossier la boo xamante ni tey téye gi ñu ko téye ba mu mat at, erreur dëgg la. Waroon nañoo mën a fexe ba vider ko, maanaam atte ko mu jeex ci une bonne fois pour toutes. Ñi nga xamee ni ñooy coupable yi, ñu fexe ba maanaam ñu situer responsable yi, kii moo def nangam, kii moo def nangam. Bu fekkee ku góor ki moo def, ñoo xam ne moom moo def. Bu fekkee nga xam ne ku jigéen ki it, comme niñ koy waxee, comme on dit, complot la, ñu teg leen ay daan. Tey loolu du neex a weddi par rapport ak yi nga xamante ni tey moom moo mujjee feeñ. Xam naa du ñàkk ñu ñëw ci. Waaye daal ci gàttal, Dossier la boo xamante ni man, pour man, dana metti lool ngay xool actualité Sénégal, maanaam suñu nawle yi nekk ci biti, buñ dee xool ñun suñu actualité lépp du dara lu dul problème mœurs. Loolu lu gàccewu la, lu rus la, loo xam ne état Sénégal, justice Sénégal waroon naa mën a dépasser loolu. Malheureusement ba léegi amuñ ci saafara.
Ci kaw gàllankoor boobu nga wax, ñu gis ne Adji Sarr ci boppam mënatul a génn, mënatul dem fenn, amatul benn activité bu muy dox fii ci réew mi wala feneen. Ousmane Sonko mi mu ko seekal tamit mënatul a génn réew mi. Am na bët yoo xam ne ñu ngi ko koy xoole ak moom fi mu toll, réputation politique am, fan la histoire bi mën a yóbbu loolu?
Soxna Satou, loolu maanaam damay wax ni man est-ce que léegi war nañoo wax sax diggante dossier Adji Sarr la ak Ousmane Sonko? Loolu question la fi mu ne. Ndax fi mu ne dafa mel ni moom yow yaa ngi ne Sonko mënta génn nangam ak nangam, Adji Sarr mënta génn, waaye boo xoolee fi mu toll nii problème bi mi ngi gën a diisee ci Adji Sarr. Ousmane Sonko moom mi ngi doxi ay soxlaam. Dëgg la, réew mi mënu koo génn, waaye mi ngi doxi ay soxlaam, mi ngi def ay démarches politique am. Gannaaw bi nga xamante ni tuumal nañ ko ba bëgg ko ci tëj, fi mu toll nii jiite na mairie Ziguinchor. Léegi loolu li muy wax mooy kon problème bi dafa mel ni nekkatul Ousmane Sonko. Réputation bi ngay wax ci problème politique am, loolu da ko gën a yokku dëgër lu waay ci politique. Ndax fi mu ne ñi nga xamante ni tey xamuñu woon Ousmane Sonko démb, nga xamee ni dafa lëntoon ci ñoom, am na ñoo xamee ni sax dañ daan sikki sàkk ndax Ousmane Sonko nekk na koo xamee ni ku jara wóolu la léegi. Maanaam problème bi dafa tax ñoom ci seen jëm bopp ñu gën ko wóolu. Léegi nag mi ngi des ci camp wu Adji Sarr. Adji Sarr fi mu toll nii tey, kenn ku ci ne bët bi nga koy xoolee moom mooy bëtu yow yaa taal réew mi. Wala boog ñenn ñi loolu lañ koy xoolee. Rawatina lii nga xamante ni tey moo mujjee génn, muy audio yi nga xam ne moo dox entre moom ak ki nga xamante ni moom mooy Mamour Diallo. Kon dama yaakaar ni fi mu toll ki nga xam ne mooy Adji Sarr moom ci jëmmi boppam moo aajowoo dimbali. Parce que mbir yi li muy nuru mooy lañ daan wax ca début ba. Xam nga yaa ngi wax sànq ne mat na at, waaye boo xoolee ca mujjan ca njëlbeen ga, ki nga xamee ni moom mooy Ousmane Sonko, moom li mu doon wax mooy complot la bu ñu lal contre moom. Ñu baree bari weddi woon nañ ko nag, waaye dafa mel ni boo xoolee fi mu toll nii histoire jox na ko raison. Ndax audio yi nga xamante ni moom moo génn nii wala benn bi génn nara maanaam sonal ñu baree bari diggante moom ak Mamour Diallo. Audio yi boo koy dégg da ngay xam ni lii am na lu ñuy digoo entre Adji Sarr ak Mamour Diallo laata mbir yi di xew. Te bu boobaa kon day jox dëgg ñi nga xamee ni ñoom ñoo farak Ousmane Sonko. Kon mbir yi lu muy gën di dem rek ci nga di ko gis, day mel ni kon Adji Sarr mooy gën a am problème, waaye Ousmane Sonko day gën a nekk en l'aise. Parce que boo ko xoolee sax moom ni muy doxalee ak ni nga xamante ni tey moom lay defar ay mbiri politique am yooyu, moom Ousmane Sonko, day mel ni mbir yi yëngalu ko. Day mel ni mbir yi yëngalu ko par rapport ak Adji Sarr, comme li nga wax sànq ne mënta génn, mënta doxe ay soxlaam. Loolu gis nga dafa am loo xam ne lu am solo la, mooy gis nga jigéen dafa am loo xamante ni waru cee dugg. Ndax bu ci duggee rek lu yàq deram dafa yomb. Tey fi ñu toll góor ak jigéen ni leen sunu borom ni borom bi subhaanahu wa taala bindee, tey góor mën naa dugg ci mbir yoo xamante ni tey lu yàq deram dana yomb, waaye du bokk ak jigéen ni nga xamante ni tey booy deram yàqoo noonu lay gaaw a mën a kiiwee. Tey jigéen manipuler ko, manipuler góor mu génn ci moo gën a yomb manipuler jigéen mu génn ci. Ba tax na daal fi mu ne war nañoo ñaanal Adji Sarr Yàlla sunu borom xettali ko, wala bokk ay mbokkam jël ko récupérer ko daal di dem ak moom.
Mais Cheikh Mouhamadou Fadal, bu ñu xoolee histoire Adji Sarr bi, day mel ni nekkatul Sonko ak Adji Sarr kese comme ni nga ko waxee. Saa suñu xëyee di ci dégg ay autorités yoo xam ne dañ ci bokk, kilifa yoo xam ñëpp dañ leen a ràññee ci dëkk bi, ñu di leen ci tudd naan diw ci la bokk, diw defoon na lii, diw defoon na lii. Loolu noonu lan fan la mën a yóbbu Adji Sarr?
Du problème mu Adji Sarr fi mu ne. Maanaam autorité yi nga xam ne moom la ñuy lim ne danañ cee bokk wala bokkuñ ci, loolu bu boobaa dafay génn problème mu Adji Sarr. Léegi problème mu république lay doon, mooy état bi ci jëmmi boppam ñoo am jafe-jafe. Xam nga fi mu toll lu am solo la wala boog lu dangereux la li ñuy wax nii, ndax bu fekkee nga xamante ne tey nee nañ benn audio bi nga xam ne moom moo jot a génnagul taqal koo xamante ni kilifa la ci mbir yi, koo xamee ni ba mbir yi commencé ba léegi moom la ñuy tudd muy Mamour Diallo. Lii gën koo leeral te ñu wax ne am na yeneen audio yu ñëw yoo xam ne am na ay kilifa ci république bi ñoo xam ne da leen di taqal. Bu boobaa léegi mbir yi dafay tourner diggante ñaari sénégalais lambda, waaye dafay dal di yóbbu mu nekk loo xamante ni problème mu état la.
Nga xamante ni tey lu dangereux lay doon. Ndax ñi nga xamante ni seenu njaboot ñoo ci faatu, bu ñu yëgoo ni kilifa yi état bi ci jëmmi boppam ñoom ñoo def ay complot ba seen njaboot googu faatu, loolu dana doy waar, soxna si. Loolu yi dafay dellu ci maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Gis nga maanaam li ñuy tuddee clientèle politique, loolu dafa war a dakk ci réew mi. Maanaam jël nit koo xamante ni li tax nga fal ko du compétence, du xam-xam, du maanaam rigueur, du it maanaam valeur yoo xamante ni moo tax nga fal ko, lu dul kii daf maa jàppale woon rek tey ma fal ko. Te it mu nekk ko, loolu benn la, loolu bokk na ci li nga xam ni mooy waral lu mel nii. Beneen bi ci des moom mooy maanaam problème mu li ñuy tuddee kii bu fareeg man lu mu man di def ci musiba sama yoon du ci nekk. Xam nga loolu fi mu toll nii kenn mënatu ko weddi, ndax fii Sénégal dafa mel ni tey boo xasee ba farak nguur, loo man di def, moo xam da ngaa sàcc ay milliards, moo xam da ngaa dugg ci looxoor yu gën a rëy, nguur du la laaj dara, justice moom da lay bàyyi ngay taxawal. Te loolu la preuve mooy bari na ñoo xamante ni tey Farba Ngom gis ngeen ko fi, Mamour Diallo mii nga xamante ni moom la ñuy tuumaal ci mbir yi te audio yi di ko gën a leeral. Ousmane Sonko tuumaaloon na ko fi ne yow yaa jël suñu 94 milliards. Boobu ba léegi kenn xamul lu ci kii. Dossier ba justice da ko classé sans suite. Kadalika yaa ngi gis député yi ñu tuddee woon ci wàllu maanaam faux passeport diplomate. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ni lim ñuy del si waat rek mooy dañu war a fexe ba ñi nga xam ni ñoom la ñuy fal ñu doon ay kilifa, moo xam soit ay député nañ wala ay ministre wala ay DG. Ki leen di fal muy président, moo xam décret la leen di fale wala leneen, dafa war a nekk ñoo xam ne ñoo am compétence lañ, ñoo am rigueur lañ, ñoo am ay valeur lañ, ñoo am ay mbañu rus lañ, comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan amee.
Dossier bi fi mu toll ak ni mu lëmbee réew mi ak jéye yi nga xam ne dossier bi def na ko fi, kilifa yi ñu ciy tudd, ni mu gàllankooree Adji Sarr ci yenn yi, Sonko sax moo ngi dox ay soxlaam comme ni nga ko waxee. Est-ce que jotul état bi taxaw jël ay responsabilités am, ñu jeexal dossier bi mu jeex, kenn ku ci nekk xam fa ngay féete?
Loolu la état bi waroon a def. Loolu la état bi waroon a def, waaye fi mu toll nii est-ce que nekkul nag, soxna Satu, bay day waaje woy mbuus, ndax li gars yi naan xuus na ba yegg ci mbaat, ndax bu fekkee problème bi fañ ko waroon a régler la ñu weesu. Mooy tey bi nga xamante ni tey yëg nañ ni kat mbir yi mën naa ëppi loxo, boobu la ñu waroon a gaaw régler dossier bi. Ndax xoolal bu baax, bu fekkee nga xam ne capitaine Touré mi nga xamee ni moom la ñu dénkoon enquête bi moo taxaw wax ne man kat dossier bi gisuma ci dara. Ñu ne maanaam procureur de la République moom ci jëmmi boppam moo ko laaj pour lan bëgg a classé kële mandat dépôt yi ci aju. Foofu la ñu essuyer, foofu la ñu yàqee mbir yi ba pare. Fi mu toll nii tey li nga wax ne dossier bi ndax duñ ko maanaam atte mu jeex, yaakaar naa du mën a jeexee noonu. Yow tamit soxna Satu, ndax doom baay xoolal tey am réew moo xamante ni nee nañ ab dossier viol bu ñuy tudd boo xam ni 14 ndaw ñoo ci faatu, li ci yàqu ci milliards kenn xamul nu mu toll. Loolu est-ce que mën naa xëy suba rek ñu jeexal ko ni? Loolu mënu nekk. Faw justice dana def liggéeyam ci setal ki ñu war a setal, tuumaal ki ñu war a tuumaal, teg ay daan ki ñu war a teg ay daan. Mbooleem koo xamante ni taq na ci, moo xam ci cas Ousmane Sonko la wala ci cas Adji Sarr wala ci cas ñi nga xam ne dañ leen di tuumaal ne ñoom ñoo tëgg plan bi, ñoo tëgg complot bi, ñoom ñëpp dañoo war a taxaw ci kanamu justice ñu àtte leen. Te foofu da nga wax da nga lu am solo lañ jar a bàyyi xel. Xoolal affaire maanaam audio Mamour Diallo bi. Yaa ngi fàttali ko fii kilifa ci ay audio lañ ko jàppee tëj ko noonu. Am na fi benn waykat, yaakaar naa bu ma juumul xawma kanati la, dama koy fàtte. Am na lu mu fi waxoon président Macky Sall. Audio la yoo xam ne daf ko waxoon ci groupe ba mu génnee ci lañ ko jàppee tëj ko kaso. Man damaa jàpp ne fi mu toll nii lii nga xamante ni tey moom la ñu waxal Mamour Diallo te nekk audio, normalement ki nga xam ne mooy procureur waroon naa yëngu. Waroon naa mën a laaj ki nga xam ne mooy MC, moom la ñuy wax ne maanaam yor na ay audio. Wala Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne nee na moom yor na audio yi waaye wala dégg na ko, ñoom ñëpp waroon nañ leen a woo laaj leen yéen li ngeen di wax fan ngeen ko teg.
Te audio yi waxuñu ne audio yi vocal la de, audio yi enregistré.
D'accord.
La ñu wax waxtaan, toog di waxtaan enregistré ko. Loolu la ñu wax ne moom la doon.
Li ma naan la weñ gaa nga bañee ca mbàññi xaan nga xam nga fi mu toll nii loolu ci wàllu yoon dañ koy tere. Nit di wax ak yow nga enregistré ko te yëgoo ko.
Lan la ci jublu woon sa bëgg nañ nga ñëw ci.
Xam nga tey maanaam dafa am loo xam ni bu la xasee ba dal, maanaam yuuxu ñaari yoon mënta ne. Masalan boo yuuxoo ne wuy dañ maa dóor, mbooloo mépp jóg, ñii ne dóor nañ la, ñii ne dóoruñ la. Ñi nga xam ni ñoo gëm ne yow ci sa jëmmi bopp dañ laa dóor, ñoom ñu daal di lay fat. Yow doo mën a waxati ñii ma fat ñoo may dóor.
Faaw léegi nga am preuve. Fi mu toll nii, dama yaakaar ni ki nga xam ne mooy Adji Sarr, bu fekkee dëgg la ni moom moo enregistré Mamour Diallo, ay preuve la doon wut. Preuve yuy wane ne moom, bu fekkee nga xam ne dañ koo kidnappé, wala bu fekkee nga xam ne daa am luñ koy def te neexu ko, faaw mu weer ko ci pénc mi, wax ne ñii ñi ngi may def lu ma neexu.
Est-ce que Adji sonn ci dossier bi tamit, bëgg a doxi ji soxlaam? Xam nga jigéen tamit nga tëj ko un an, mënul génn, mënul dem fenn, dafa metti.
Yaakaar naa nag bu ci sonn diit mi ngi ciy waaj a sonn, ndax xam nga fi mu toll nii tamit, maanaam comme li nga wax, nit ku ne am na loo xam ne moom nga mën a dékku, am nga loo mënta dékku. Parce que fi Sénégal mënoo nekk, comme ni nga ko waxee, nekk jigéen, doo yër internet, doo wax ak kenn, doo dem fenn, loolu mënta nekk. Te bu fekkee nga xam ne saa soo yëree internet nga gis ñu lay wax naan la diw nangam, diw nangam, mënatoo gis say mbokk, mënatoo def lu la neex, xanaa nekk ci benn barab rek. Bu yàggee nga bëgg cee booleeg nag li ñuy ruuma naat ci suuf ne moom ñi ngi ko koy def. Allahu aalam. Bu boobaa faaw mu tàyyi.
Dossier bi, bu ñu xoolee heure bi daaw bi muy soog a tàmbali ci marché bi, dañ ne woon Adji dafa jël grossesse. Ëmb boobu anam?
Loolu lépp xanaa dañuy wax rek ne gis nga, dëgg dafa am solo. Nit dafa war a am, maanaam li ngay wax dafa war a cohérent. Ci foofu man du ma wax sax Adji Sarr, waaye damay jaajëfal Ndeye Khady Ndiaye, maanaam borom Sweet Beauté. Xam nga jigéen ak situation yi mu toll ak it pression yi nga xam ni moom la si biir dund ko, bu fekkee nga xam ne ba léegi moom mi ngi cohérent, ba léegi maanaam mi ngi wax dëgg, kooku jigéen la joo xam ne Sénégal gépp waroon nañ koo jaajëfal, waroon nañ koo njukkal. Pour lan? Maanaam jigéen ñi roy ci moom. Te maanaam comme li nga wax sànq, maanaam Adji, man daal Adji dama ko yërëm daal.
Jar naa yërëm nag.
Dama ko yërëm ndax it maanaam jigéen ak ni mu toll, nekk gone. Lii lépp mu fas yéene koo dékku ngir lan? Tey dama yaakaar ni nit la koo xam ne ñaare bu fekkee nga xamante ni li Mamour Diallo wax ci audio bi am na, ku ñàkk xel la. Ndax dama xam ne gone gu ndaw goo xamante ni kenn nga ci population bi, ñu bari xamuñ la. Bu fekkee yaa ngi séq ak milliardaire, un milliardaire mu nekk ci état, am na yoo xam ne bu la ko diggee ngir nga defal ko dara, waroon nga ci xaw a douter tuuti. Waaye mu jaral la yow nga dugg ba ci biir, ba fi mu toll nii xuus nga ba ndox yam la ci baat. Faaw da ngay continuer rek, waaye mënatoo dellu gannaaw, parce que fi mu toll bu génnoon yuuxu it, Sénégalais yi duñ ko gëm.
Duñ ko gëm, duñ ko gëm. Bu génnoon yuuxu, Sénégalais yi duñ ko gëm. Bu boobaa sax dootuñu xoolati Adji. Te Adji jigéen la tamit, lu mu mën di doon jigéen la, jigéen yaay la. Te ëllëg Adji war naa fonder famille. Bu boobu ëllëgu Adji lan, nan nga ko gisee yow, ëllëgu Adji?
Xanaa lëndëm rek, wax dëgg Yàlla, lëndëm lool. Xam nga, wax dëgg moom, maanaam Ousmane Sonko daal xam naa ne ëpp na koy bàjjan, ndax moom mbir yi moom moo ci gën a loro. Ndax fi mu toll nii yaakaaruma ne dana yombati bis ñëw mu am dund bu dal, vie bu stable, dana jafe lool ci moom. Wala boog fii ci réew mi Sénégal. Waxuma nag ci ne maanaam nit ñi danañ ko dogalee di ko wax wala nangam, waaye gis nga doom dafa xaw a doy waar. Nit boo amee doom ëllëg, te surtout ci sunu jamono, nga dugg ci biir internet gis li nga xamee ni moom lañ daan débat ci yow di ko wax, ñu nga xam ni kii sa yaay la. Rawatina nag li gën a garaaw mooy bu fekkee nga xam ni lii ñuy wax ci audio yi ne mi moom la, ah, boo boobaa dund fii ci Sénégal dana jafe ci moom. Xanaa liñ koy wax rek moom mooy la nga xam ne moom la diggoonteeg Mamour Diallo bi boobu mu lijjantil ko ko mu génn réew mi, mooy gën a yomb ci moom.
Day mel ni jamono ji fii ñu toll nii nekkatul ne problème mu Adji Sarr ak Sonko rek moo lëmbee ci semaine bi ñu nekk. Balaa ñuy dikk ci yeneen yi, dañuy jaajëfal ñi ñuy topp ci Rafah TV bu baax a baax, te di leen ziyaaraat ci bëccëgu weeru koor bii nii. Di jaajëfal waa Ndindi Café ñi nga xam ne ñoo ngi feggoo suñu côté ànd ak ñun émission bi. Cheikh Mouhamadou Fadal, mu mel ni ba tey semaine bi am na beneen dossier boo xam ne lëmbee na ko. Muy dossier Ahmed Aïdara ak D-Média. Ahmed Aïdara démissionné bi mu démissionné ci D-Média, yow nan nga ko gisee?
Est-ce que démission la sax lañ war a wax? Maanaam forcé kay, maanaam buntu xatal ba pousse la ba nga yegg ci miir bi ba mënatoo dem. Nga ne ah, comme que mënatumaa dem, naa bàyyi. Xam nga Ahmed dafa def lu am solo, mooy jóge ci zéro ba yegg ba 100. Gis nga Sénégal loolu la ñu manqué, parce que Sénégal fii li ñu jàpp moom mooy bala ngaa bokk ci Maanaam au top la nga nekk ci kaw, faw da ngay bokk nekk doomu ministre wala nga nekk benn politicien boo xamee ne da ngay wax rek lu la neex def.
Dëgg la.
Ba pare di saaga. Bu ko defee nga doog a bokk ci, nga doog a doon maire wala nga doon député wala nga doon. Ahmed moom defut loolu. Ahmed ci ñun la bokkoon, maanaam koo xamee ne da daan dawal welo ci mbedd yi, yaayam daan jaay ay caaf, ay géej, mu ñafe ba dem nekk un journaliste. Di góorgóorlu, di góorgóorlu, di ko gëm ba nekk maire. Maanaam ba mu nekkee maire, il est que mu ne mbir yi maanaam fii mooy sommet bi, jeex na, waaye dafa dellu si waat ne man damay continuer sama liggéey. Loolu c'est un message fort. Ndax fii lu ñu xam mooy nit ñi ci jëmmi boppam wala boog politiciens yi dañoo jàpp ne maanaam politique liggéey la, te du liggéey. Politique da nga koy def maanaam mu nekk loo xam ne da nga koy fegg ngir liggéeyal saw askan. Moom nag dafa ñëw ne maanaam gannaaw ba ma nekkee maire ba pare am naa liggéey, duma ko bàyyi. Mais liggéey boobu nga xam ne moom la daan def bërki démb ak démb ak bërkaati démb, léegi gannaaw bi mu nekkee maire ñu ne ko léegi da ngay soppe ligne, maanaam bi nga daan doxee, ni nga daan doxee di waxee di revue de presse noonu, léegi da nga koy soppi. Comme que nekk nga maire léegi da nga koy soppi. Pourquoi mu koy soppi?
Dañoo bëgg mu moderniser boppam.
Déedéet, xam nga loolu moom mooy problème mu Sénégal. Léegi yow ñoom jàpp nañ ni daal faw dañ lay rëddal aw ligne. Fi mu toll nii même journaliste yi boo déggee kuy wax ci problème mu Adji Sarr ak nangam, da nga naan wey dañoo war a neutre, neutre ba boo gisee dëgg doo ko wax. Ahmed fi mu toll lu garaaw lu méttee ko dal. Waaye man li ma ci gën a def comme jàngat moom mooy fi mu toll moom dàq gi ñu ko dàq sax da ko arrangé. Ndax fi mu toll nii Ahmed toll na foo xamante ni tey nit maanaam organe de presse bu mu dem xamal ni yow moo lay jariñ waaye yow jariñooto ko. Loo ko mën di fay dana la indil double ba. Kon dama yaakaar ni kii nga xamante ni tey fi la nekkoon ba ñu def ko lii ba mu bind lettre de démission, maanaam bu boobaa ñoom ñoo lor seen bopp.
Waaye candidature am bi mu koy déposé, boobu mi ngi des médias di def revue de presse. Bi muy campagne, mi ngi des médias di def revue de presse. Bi muy gagné maire bu Guédiawaye, mi ngi des médias di def revue de presse. Est-ce que dem ba nekk maire ñu bàyyiloo ko loolu, est-ce que rafet na?
Non, xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga fi mu toll nii tey boo xoolee problème bi dëgg daanaka mooy lan? CNRA nga xam ne Babacar Diagne moo ko jiite, moo wax ni Ahmed Aïdara comme que nekk na maanaam maire léegi ni muy revue de presse da ko war a changer wala warta nekk maire ba pare di nekk un journaliste boo xam day revue de presse yooyu noonu def mise à demeure waa des médias affaire yooyu. Problème bi mooy bu fekkee CNRA wax, CNRA ay waxam daa jërta bàyyi xel. Ndax bu fekkee moom la ñu dénk lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu audiovisuel la, maanaam lu jëm ci wàllu télé, rajo ak lañ cay wax, xoolal ñaata musiba mooy nekk ci télévision yi ak rajo yi te moom du ci yëngu, du ci wax. Nu mu tuddati fële RTS, bari na ay journalistes yoo xamante ni créé nañ ay mouvement di jàppale président Macky Sall, ba tey ña nga fay liggéey, kenn waxul dara. Maanaam boo xoolee sax fi mu toll nii mbir yi dafay mel ni ñoom léegi dafa dem ba léegi lépp loo xam ne lu neexul état la, lu neexul état, lu neexul gouvernement bi, dañuy dem ba léegi dañoo bëgg léegi bu mu feeñ ci télé yi. Waaye booba ñoom dañoo tardé, ndax dañoo fàtte ne bépp télévision fi mu ne ak rajo daanaka. Xoolal ñun fi mu toll ñu ngi toog fii tey, dama lay jox exemple Rafah TV, du rajo du télévision, site internet la. Waaye xoolal boo xoolee ñu bari ñi koy topp bari na. Kon maanaam dama yaakaar ni ñoom jëmmi gouvernement bi wala état bi, ñoom ñoo war a delloo seen xel, xam bu baax a baax ne problème bi du ay personne mais liggéey la. Maanaam Ahmed Aïdara mu toog di def revue de presse wala keneen koo xam ne dafa toog fële di jàppale état, loolu du problème bi. État bi li tax ñu fal ko na ko def mooy lan? Na def ay réalisation yu leer, liggéey yu xëyu ndaw ñi, wàllu santé, wàllu nangam ak nangam. Bu ko defee askan wi bu ñëpp maase woon di leen xas it, askan wi ci jëmmi boppam dana yëg ne état bi mi ngi liggéey. Mais du problème.
Bu dee Ahmed Aïdara daa am nu muy defee revue de presse neexul leen, jarul woon ñu woo Ahmed Aïdara waxtaan ak moom ne ko changé ni ngay defee revue de presse bi, ndax nii nga ciy waxee nii ak nii arrangé wul ñii, wala waroo waxee ak moom nii.
Ahmed Aïdara kat li may wax journal yee ko bind, waxul waxi boppam de. Xam nga revue de presse mooy man damaa fekk li journal yi bind ma di ko wax. Te boo xoolee ci réew mi am na ñoo xamante ni tey bu ñuy def revue de presse li neex nguur gi rek la ñuy wax. Demal fu mel ni RTS, nga dem fu mel ni maanaam rajo Sénégal ak yeneen télé yi. RTS laa mën a wax ndax moom la ñu bëgg, moom la ñëpp bokk. Yeneen privé yi ñoom Ñoo xam la ñuy, voilà, ñoom ñoo xam la ñuy def ak seen business. Waaye bu fekkee nga xamante ni tey maanaam RTS la wala nga dem ci rajo Sénégal, lépp loo xamee ne neexul Macky du fa jàll. Képp ku fa wax benn baat boo xamante ni luy xajamal jëfi Macky la, boo xëyee suba dañ la folli. Léegi kay bu fekkee nga xam ne ñoom ñoo waroon a digle sangaay ba pare, ñoo waroon a set ba pare doog a digle sangaay ba pare, ñoom setuñu, kuñ digal keneen bu la neexee lànk.
Dëgg la. Cheikh Mouhamadou Fadal, comme niñ koy waxee naan lu duuf ci nag bi xaju ci cin bi, déclaré nañ ñu ne ñi ngi signalé ne temps bi jeex na.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga tàggoo, dénkaale ñi ñu doon topp ci Rafah TV ci yoor yooru koor gi ay kàddu.
Xanaa di la sant bu baax a baax, soxna surtout sama doom baay bu ñaawul bi, di sant téléspectateurs yi nga xam ne ñuy doon bàyyee xel ci yoor yooru koor, di leen wax ne rek ngeen bàyyi ko xel chaque semaine, incha Allahu taala danañ fi toog waxtaanee actualité ak lépp loo xam ne soxal na askan wi. Di ñaan yéen ñëpp ngeen dem ci seen Rafah TV, abonné fa te di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Soxna Satu, ñu ngi dellu di la ziyaare bu wér a wér. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu di la jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi rafet na, macha Allah. Ba léegi ñuy jaajëfal ki nga xam ne mooy Baye Assane Dieng, Touba Taïf Tissu, nekkee ci marché Ocass. Saay su nekk muy ànd ak ñun ci suñu émission, dañu solal ba ñu rafet, macha Allah. Képp koo xam ne soxla na Baye Assane Dieng, nga am ngénte wala nga am ceet wala réception, lépp loo am rek, muy góor muy jigéen, boo demee ci Baye Assane Dieng dina la sañseel ba nga rafet. Tissu yu rafet am na fa yu méngoo ak jamono, rawatina nag jamono ji nga xam ne jamonoy weeru koor la, tàng na, am na ay tissu yu oyof yoo xam ne boo ko solee.
Baye Assane moom na ñëw ci man di ma sañsel.
Baye Assane dina ñëw incha Allah. Cheikh Mouhamadou Fadal, Baye Assane loolu rek dafa nekk saa su nekk mooy ànd ak man samay émission. Képp ku soxla Baye Assane Dieng, da nga koy woo ci 76 858 15 08, 76 858 15 08. Ñuy jaajëfal ba tey jii sama mag ju baax ji Ndiaye Sanga Ndiaye, moo nga ca marché Sandaga, Jargaan bijouterie, moo jaar fii tey ci scène bi, jaar ci montur beeg jaaro yi, sañseel ma ba ma fesan tey, ku ma gis man maa xool sama mag ji Ndiaye Sang. Maa ngi lay jaajëfal bu baax. Képp ku soxla jaaro wala lam, chaîne wala montur, fekk ko ca lalu urus, moo nga ca marché Sandaga ci lalu urus. Boo fa fenee, foo fa demee, lépp loo soxla en gros wala demi gros, loo soxla rek dana la ko defal bu soobee Yàlla. Numéro téléphone am Mame Diarra Ndiaye 50 ba 77 734 05 55, 77 734 04 55. Ñu jaajëfal leen yéen ñu toppoon ci Rafah TV ci yor yooru koor gi, ci li nga xam ne mooy actualité du semaine, li gën a fës ci semaine bi. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.
يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان.